Léegi ñu ñëwaat ci Huud, Luut alayhi salaam. Bi Ibrahima wootee, kan moo ko njëkk gëm? Luut. Fa amana lahu Luut. Luut gàddaay dem ardu Sadum, Yàlla yónni ko foofule. Kon Ibrahima rasul la, ka topp ci Ibrahima rasul la. Ana li Mbàkke Saaxo waxoon ni nabi mooy ñëw, rasul topp ci ginnaawam? Alxuraan weddi na ko. Beneen bi mooy Isa Ibnu Maryam wa rasulan ila bani Israil. Isa ndaw la gu Yàlla yónni ci bani Israil la. Ku topp ci Isa Ibnu Maryama mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qul ya ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Yonent bi rasul la. Kon pas-pas bii nañu laaj Mbàkke Saaxo ban aaya la ko jëlee ci Alxuraanu karim. Alxuraan waxu ko. Kon waa ji gaa yi di wax ni Alxuraan kese lay wax, waxul Alxuraan, xalaatu boppam lay wax. Moo tax ñaari jubluwaay la am bu ñëwee: sikki sàkkaloo nit ñi seen pas-pas, yombalal leen lu xaram. Sikki sàkkaloo nit ñi seen pas-pas, yombalal leen lu xaram. Léegi mooy 2 milliards personnes julli nekk si àdduna bi, kenn xamul dara, borom xam newu ci, seul Mbàkke Saaxo moo ci xam-xam te jàngul, déggul arab, muy lu doy waar. Léegi aaya boobu nga xam ne waxoon nañ ko sànq, li si Yàllay saxal mooy lan? Mooy yonent boo xam ne Yàlla da lay yónni, dalay wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee fekk la jamono, ndax di nga ko gëm, ndax di nga ko dëggal? Yonent boobu daal di dëggal li dina ko gëm, dana ko dëggal. Ndax yonent Yàlla Muhammad bu ñëwee daf leen di dëggal yéen ñi, musaddiqan limaa ma'akum. Moo tax yonent bu fi jaar, balaa ngaa jóge fi, balaa nga fee jóge, di nga jàngal sa xeet ni kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allazina yattabi'una rasula nabiy al ummi allazi yajidunahu maktuban fi tawrat wal injil. Bind nañ ko ci Tawraat, bind ko ci Injil. Moo tax Isa ibn Maryam balaa moo dem lu mu wax: wa mubassiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dama leen di bégal ci yonent boo xam ne ngi sama gannaaw, ñaan ko Ahmad. Kon yonent ñëw mbégte la. Ndax lan? Yàllaa ko fasoon kóllëre ak yonent yooyee ne su ma yónnee yonent bi fekk leen fi, dinañ ko gëm, dinañ ko dimbali. Geet yonent yëpp dinañ ko gëm, dinañ ko dimbali. Kon dèjà li Mbàkke Saaxo wax demewut noonu. Yonent Yàlla moom ba mu ñëwee dafa dëggal bépp yonent boo xam ne weddi woon nañ la. Bi juif yi accusé Suleymaan alayhi salaam ni da doon njabar la yore woon gaa yi, ci la noté woon jinne yi, noté woon nit ñi. Yàlla wàcce Alxuraan jaarale ko ci Muhammad, mu ne wattaba'u ma tatlu sayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna sayatina kafaru. Yonent man moo ñëw seetal Suleymaan alayhi salaam. Bi ñu accusé Mariama yaayu Isa ni jigéenu caaxaan la, Yàlla ni wa Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, Mariama doomu Imran bi nga xam ne maa yewenal ak payam. Bi gaa yi accusé Isa ni doom ju judduwul ci nangam la, Yàlla ni in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu masalan li bani Israil. Maa ko defal xéewal muy ay jaam boo xam maa ko defal xéewal yónni ko, waaye def ko muy exemple ci wàllu Israila. Isa ni salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya. Yàlla ne zalika Isa Ibnu Maryam. Kon yonent Yàlla ma ba mu ñëwee, bépp yonent boo xam ne sa xeet weddi woon nañ la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo la dëggal. Mooy Yàlla waxoon ni summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum, su may indee yonent boo xam ne dafa li dëggal, la tu'minunna bihi, di nga ko gëm, wala tansurunahu, wala di nga ko dimbali. Aqrartum, ndax saxal ngeen, wa axastum ala zalikum isri, ngeen jël sama décision boobule. Xaalu aqrar naa, yonent yëpp daal li saxal nañ na def loolu. Moo tax yonent bi fi jaar jàngal nga kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Mbàkke Saaxo jàng ay bi comprendre ko, mu firee ko ni yonent mooy loolu, mooy nabi bu ñëw rek, yonent mooy topp, rasul mooy topp ci ginnaam di ko dëggal. Ana aaya bi? Limal naa la quatre nabi rasulu tege yoo xam ni nabi dox seen diggante: Huud, Saalih, Nuux alayhi salaam, anamu Ibrahima alayhi salaam, ku topp ci moom Luut, Isa, ku topp ci moom Muhammad, yëpp ay rasul lañu. Kon waxam jooju dëppawul ak alquranu karim, Alquran weddi na ko. Beneen bi mooy lan mooy ar rasul? Yonent ban daraja la yonent bi am, yonent am? Léegi Mbàkke Saaxo la mu bëgg a gëmloo gars yi mooy benn point, mooy yonent lantinoor la, mooy bu weesu woo tari aaya, jëmmam ji amul lu ñu ciy roy. Ba maam bi maanaam yonent man bu weesu alxuraanu karim, jëmmam ak Michael Jackson ak Bob Marley ñoo yem. Imaginez bii ñàkk respect ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naka la Yàlla tànnee koo xam ne moo gën su yónni ko? Ndax suñu borom moo ko wax: wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtar. Yàlla mooy bind lu ko neex, waaye moo cay tànn. Tànneefu Yàlla nu muy ñàkkee nekkee modèle. Mbàkke sax dafay bëgg a gëm la yonent bi du royukaay. Bu weesoo Alxuraan, jëfam mi muy jëf mook jëfu buuju man ba la ñoo yem. Kon lii jullit bu ko fas sa xel, sa xol, gëm ko, da nga war a tuubaat ndax génn nga ci lislaam.
Moo tax Yàlla inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Yàlla moo tànn Adama, tànn Nuuhu, tànn njabootu Ibrahima, ci la yonent Yàlla Muhammad bokk, ak njabootu Imran mi papay Mariam. Waa ku Yàlla tànn moom suñu borom subhanahu wa taala, naka lay ñàkkee nekk modèle? Yàlla kuy tànn da nga ko tànn ci jikko, ci mbaax, ci ragal Yàlla, ci tabe, ci woyof, ci doon kilifa, mën a doon dëkkandoo gu rafet. Yii yëpp dañ ko war a roy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye li Mbàkke saa koy gëmloo mooy yonent Yàlla Muhammad lii kenn du ko roy ci moom. Bi maanaam yonent bi daal benn waaye la boo xam ne daan xaala rek, Yàlla ne xaala mën a xaala, jeex na, bare jeex na, amul lu ñu roy ci moom. Loolu Alxuraan moo ko wette, dañ ci ñëw incha Allah. Léegi dañuy jël benn aaya di ko firee noo xam ne tekkiwul loolu. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusul. Yàlla ne du ñu séparé kenn, ñu ne ko yonent Yàlla ne du ñu gënale kenn ci yonent yi. Léegi day jël laa nufarriqu mu firee ko laa nufaddilu. Ak tafriq ak tafdil bokkul. Maanaam la waa ji ñàkk jàng lu langue arabe mooy problème am. Naka la nit ñi mën a comprendre Alxuraan te jàngoo langue arabe? Moo tax aka neexoon mu ñëw débat bi, moo xam tax mu daw. Yow mii témoin nga ci Ahmad Cissé, moo xam lan moo tax mu daw débat bi, ndax xamante nañ maa ngi moom bu baax a baax a baax a baax, xam na may kan bu baax a baax a baax, ndax caaxaanam yooyu ñëw fi, ñëwul fi, ñëwul fi di ko wax. Te maa ngi koy lancé défi, bu paree, saa yu paree, pare naa ko débat moom incha Allah. Bu dee li muy wax dëgg la, amul dara, na ñëw débat incha Allah. Léegi nag lan mooy laa nufarriqu? Yàlla dafa ne inna allazina yakfuruuna billahi wa rasul wa yuridu an yufarriqu bayna Allahi wa rasul wa yaquluuna numinu ba'd wa nakfuru ba'd wa yuridu an yattaxizu bayna zalika sabila. Mooy ñi nga xam ne dañuy gëm yonent yi, weddi yonent yi. Mooy yahud yi dañoo ñëw gëm Moussa, weddi Isa, weddi yonent Muhammad sallam. Nasaara yi ñoo gëm mu Isa, gëm Moussa, weddi yonent Yàlla Muhammad sallam. Yàlla yéen jullit ñi bu leen séparé kenn, gëm leen yonent yëpp. Kon lii la Yàlla wax ci ay boobu, waaye waxul gënale. Kon gënale Yàllaa ko wax ci Alxuraanu karim, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Yonent yi maa leen gënale ci kaw, maa gënale yenn yonent yi ci kaw yeneen yonent yi. Wa laqad faddalna ba'da nabiyyiina ala ba'din, ci beneen aaya, maa gënale yenn yonent yi ci kaw yenn yonent yi. Kon diw moo gën diw tekkul diw baaxul. Sànq wax nga ma ko sànq di ma tooñ ñi ma marque iPhone, iPhone moo gën Nokia, iPhone moo gën nangam, waaye teewul yenn marque yi baaxul. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci yonent yi. Moom Mbàkke Sakho da koy daw, nee na gënul kenn, nee na xeetam gënul kenn, fi ñu teg yonent bi yeggul foofu la. Kon jubluwaayam dëgg-dëgg mooy sous-estimer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne doo da ko nitu simple nga koy teg, nit koo xam ne daal bu weesoo message bi li des tekkiwul dara. Bépp yonent bu Yàlla yónni ci xeetam, ci xeetam kese la ko Yàlla yónni. Yaa xaw mii ngay wax, yaa xaw mii ñu samay nit. Moo tax da nga doon gis ay yonent yu bokk benn jamono, kii nekk fee, kii nekk fee, ku nekk am sa territoire. Ibrahima nekk na fee, Luut nekk ardu Sadum. Benn jamono ku nekk Yàlla yónni la. Ismaïla nekk na ardu Hijaz Makka, Isxaaqa nekk ardu Sam, ku nekk doxal sa mission. Kon da ngay fekk ba as Yaasin, Yàlla yónni na ñaari yonent, dëggaate beneen troisième yonent. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla jël gox-goxaan yooyu mu yónnee yonent yëpp, mu def ko benn mission, mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallam ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dama laa yónni ci nit ñëpp, kenn desul. Yow nag ngay jëlee responsabilité koo xam ni dëkk la am ak koo xam ne responsabilité koo xam kese la ñoo yem. Naka mën a waxee ni responsabilité maire ak responsabilité président ñoo yem? Xam nga lii mooy wax dëgg Yàlla ñàkk jàng ak ñàkk xam. Maire goo xam la yilif, waaye président dafa yilif dëkk ba yilifaale maire ba. Kon yonent Yàlla Muhammad sallama bu ñuy wax misaal, danaa yonent yi ay maire lañu woon ci misaal, waaye yonent bi mooy président bi. Ndax gox goxaan yooyu Yàlla yónni woon, Yàlla jël def ko benn mission jox ko yonent Muhammad, xul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an, wax leen yéen nit ñi, man ndawal Yàlla ci yéen, kenn desul. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, nit ñëpp kenn desul. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, damaa yónni ngir yërmande mbonu entier. Kon nag fa ñu xam waa ji jubluwaayam lan la, jubluwaayam ñaar la: sikki sàkk loolu sa pas-pas moom Mbàkke sax lay def ba pare sous-estimé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jubluwaayam loolu la. Léegi nag lam la wax ne yonent bi amul droit def ko, leeral moom lay def guddeeg bëccëg moom, te Yàlla yónni ko si ñun. Moom guddeeg bëccëg mi ngi toog naan ay bii ne nga koy déggee, boo boolee ay ba ngaa julli ba te nee na yonent bi ñemewu ko. Imagineel bii sànkute yonent bi Yàlla yónni ci yow ne kii mooy sa royukaay, nit taxaw ni la kooku kenn du ko roy ci dara, lantinoor la woon. Waaye moom mi wax loolu moom mooy ñëw lewan ni ñuy jaamoo Yàlla moom, te Yàlla yónni ko ci yow. Kon war ngaa xam ne jubluwaay waa ji nekkul jàngale diine, jubluwaay waa ji nekkul lu dul Woyofal la lu xaram, lépp lu xaram waa ji daganal la ko. Bu fekkee diine ji la Yàlla yónni woon yonent Muhammad, kon du xeex kenn Màkka bi ñu koy génne. Sàngara araamul, mbaam yàpp be araam, waaye graisse beeg yax yi araamul. Jigéen mën naa sol ay teg ci kawam yu dong, yéeg ci ko bu di fecc, góor yi di xool, di ko xool direct. Yàlla ni xul lil muminina yaxudu min absaarihim wa yaxfasu furujahum. Waxal jullit ñu sàmm seen bët, wàccee seen bët, sàmm seen pay. Wa xul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Waa ki la Yàlla ne sëggal sa bët, sajjal sa bët, yow nga ne jigéen mën naa sol lépp lu muy sol biir néegam, sol lu seere, taxaw ci ko bëjëm, ñëpp di ko seetaan, muy wane ay cëram, ngay loolu xaraamul. Ndax kii moo ñëw ngir jàngale diine. Kon kii dafa ñëw ngir tasaare mbon, kii dafa ñëw ngir sànq ay doomu aadama, te dinañ ko leer incha Allah. Kon nag foog ñu xam. Nee na mu waxaat benn mbir, mu ne bu Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, ndaw li, mu ne rasul boobu mooy message bi. Imagine loolu, message bi nee na mooy message bi, nee na message bi mooy message bi lañ. Kon bu ñu nee topp leen message bi, mooy message bi lañ la wax. Léegi bu ñu nee topp leen yonent bi, Alxuraan ngay topp. Lii ban façon xam-xam la? Léegi su avancé, su ma la waxoon ni demal ma si jaay ko jën bi, si jën nga jëm, jën nga jëm. Pourtant jën yi moo tax ñëw jaay ko jën bi, waaye si jaay ko jën nga jëm. Kilo suku Mbàkke Sakho bu nee demal ma si jaay ko jën bi, si jën nga jëm. Demal ma ci maçon bi, ci maçon bâtiment yi nga jëm. Demal ma ci tailleur bi, ci tissu yi nga jëm. Non, non, toppal ma tailleur bi, doo topp tissu yi. Toppal ma jaay ko jën bi, doo topp jën yi. Te pourtant jën yi moo tax ñu ñëw jaay ko jën bi. Ndax lan? Ba nga xamee ni commencé naa jaay jën, dafa am tur bu mu tudd léegi, muy wax jaaykatu jën, waaye nekkul jën yi. Kon Yàlla bu ne atiu rasula, waxul atiu risalata. Topp leen yonent bi, waxul topp leen message bi. Léegi nag Mbàkke Sakho, pour couper nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad, da lay gëmloo ni Yàlla waxul topp yonent bi, message bi la wax. Te xawaari yu ne yi nga xam ne ñoo gëmoon Isa, lu ñuy wax? Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma saahidin. Yow Yàlla, gëm nañ li nga wàccee muy injil, waaye kuy topp kan la? Wattaba'na rasula, topp nañ Isa Mariam. Waxuñ topp nañ injil de, topp nañ Isa. Ndax lan? Yonent bi Yàlla ko defar ba mu doon modèle, moo toppal leen ma ko. Na mu jullee noonu la ñuy jullee, na mu wooree noonu la ñuy wooree, na mu ajee Makka ajee Makka. Waaye Mbàkke Sakho dafay déedéet, ku nekk jël Alxuraan nga débrouiller sa bopp. Kon dala Mbàkke Sakho ba gëm la mooy li yonent bi xamoon ci Alxuraan, moom Mbàkke Sakho loolu la xam ci Alxuraanu karim. Subhanallah. Kon ana tànn suñu borom subhanahu wa taala, ana tànn suñu borom subhanahu wa taala. Lii ku gëm pas-pas bi mooy weddi nga Yàlla. Wallahi azim, ku gëm pas-pas bi waa ji woote mooy weddi nga Yàlla. Muy benn. Suñu borom dafa ni afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun. Bi wax banu Israila, saa yi ma yónnee si yéen ab yonent, ñiy weddi, ñiy rey. Léegi laaj dem Mbàkke Sakho, bu dee rasul bi moom mooy message bi, léegi ba ñu reyee rasul bi, ndax jëmm yu ñu yónni woon dee na wala deewul? Bu dee jëmm ja nekk du mooy rasul bi, bu dee Muhammad sa salma moom mu bokkul ak rasulullahi. Kon bu ñu reyee rasul bi, ndax Muhammad day dee wala dund? Ama see tontu ba. Bu ñu reyee rasul bi, ndax Muhammad dafay ko na dund, rasul moom mooy dee, Muhammad ko na dund? Wala bu ñu reyee Muhammad, rasul bi day ko na dund, Muhammad dem? Kon caaxaan baaxul. Suñu borom subhanahu wa taala waxaat ni yuxrijuuna rasula wa iyaakum. Waa Màkka dañoo génnee rasul bi, ku ñu génnee Muhammad. Ndax dañoo koy rasulullahi, Muhammad des fa. Suñu borom waxaat ni wa ma Muhammadu illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutila. Muhammad kat nekkul lu rasul, bu deewee, waaw, bu deewee rasul dafay des, wala bu rasul day dee, aw xutila wala ñu rey ko, fu ñu rey rasul wala Muhammad? Fekkee rasul bi moom mooy message bi, kon mu ñu reyee Muhammad, Alxuraan dafa war a effacé wu. Kon Yàlla bi ne topp leen rasul bi mooy topp leen Alxuraan. Kon bu Yàlla ne rey nañu rasul bi, kon Alxuraan da war a effacé wu. Kon lii ay caaxaan la, du xam-xam. Jubluwaay lépp lu tax mu def lii mooy couper nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xam ni topp nga pas-pasu Mbàkke Sakho bi, mooy yow murtad nga, weddi nga Yàlla, war tubaat. Ndax yonent Yàlla moom mooy sa modèle, moom la Yàlla yónni ci yow. Yàlla dafa ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma man Muhammad, Yàlla bëgg leen. Loolu Yàlla wax. Yàlla waxaat ni wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla bu koy tagg waxul yaa dàq jàng Alxuraan, waxul yaa nangam, dafa ne yaa gën ñëpp jikko. Jikko mooy lan? Baax, ragal Yàlla, tabe, woyof, doxalin. Waa ku gën ñëpp jikko gën kenn ko roy, ku ñu roy. Kon jullit yi déglu lay wax bu baax a baax.
Mbàkke Sakho la mu leen bëgg a gëmloo mooy yonent Yàlla Muhammad bu weesoo alxuraanu karim bu muy jàngale, moom ak Michael Jackson ak Bob Marley ak ñoom Beatles ñoo yem. Képp ku gëm loolu, bu yeboo nga dem yeesal sa tuub te xam ne weddi nga Yàlla.
Jërëjëf yaa ustaas, xam-xam bi rafet na, jaar na yoon, nit ñi kontaan neen.
Loolu mooy lu wér. Dëgg la.
Dafay jaadu ci jullit nag bu ñu amee kuy yàq dara ci lislam bi, ñu leeral ay yàq-yàqam. Waaye dafay baax it ci ñun jullit yi nga xam ne ñooy déglu, ñu mën a xam suñ delluwaay ca lañ ñuy wax. Ndax du man, du Mbàkke Sakho, du yow, kenn du yonantu. Waaye képp kenn ci ñun ñett ak ñu dul ñun ñett, kenn leen ci biir lislaam bi. Lislaam boobu nag mooy suñ jàppandekuwaay bu ñuy jokkale ak sunu borom. Ci lim ñu sant ñu jéem ca lañ ca mën, ci lim ñu tere ñu bàyyi. Ma doon la laaj, ahlu sunna wa jamaa yi ma gis, ana lan mooy delluwaayam ci alquran? Maanaam sunna bi ñuy wax ne moom la ñuy topp, ñun ñu ne ci, man ma gëm ko nag, lan mooy delluwaayam ci alquran?
Xam nga suñu borom subhanahu wa taala daf ñu leeral ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum an fantahu. La yonent bi indi jël leen.
Loolu muy firi?
Bismillah. La yonent bi indil jël leen.
Non, damay laajte, ma ne aaya bi nga wax lu muy firi?
Wa ma aataakum rasulu, lépp la yonent bi indil, fa xuduuhu, jël leen ko. Wa ma nahaakum anhu, lépp lu mu leen tere, waxul xañ de, attention, nahaakum dem leen tere, fantahu, arrêté leen, bàyyi leen loolu. Léegi nag benn misaal laa lay jox. Logique gu Mbàkke sax xam mooy lan? Benn borom kër nekk ci këram.
Non, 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 xaaral, xaaral, génn neen Mbàkke Sakho.
Bismillah.
Mbàkke Sakho importance atul ci lii ñuy laajte. Li may laajte mooy sunna lu ko dëggal ci alquran.
D'accord, bismillah, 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 maa ngi ñëw. Bismillah, maa ngi ñëw, d'accord. Léegi logique bi mooy benn borom kër bu neween ci këram, dajale njabootam di waaj a tukki, daal di njabootam rax bu ma fi jógee chaque jour na ngeen bale kër gi, raxas oto yi, sang xar yi. Waaye nag seen yaay ji li mu leen digal def leen, li mu leen tere bàyyi leen. Daal di dem. Ñu toog bu mu yàgg, yaay ji woo leen leen kaay ma leen marché. Doom yi ni ko déedéet, suñu papa mu ñu digal dem marché bokku ci. Effectivement dem marché bokku ci de, waaye seen baay ji waxoon na leen lépp li seen yaay def digal def leen, lu leen tere bàyyi leen. Kon yónnee marché boobu seen digalu bàyyi la. Kon bala Yàlla waxee ni lépp lu yonent bi indi jëlal, lu ma tere bàyyil, boobu nga amatul suwaa naan ndax dinaa ko gis ci alxuraan wala déet. Ñu indaat beneen firnde. Suñu borom dafa wax ni laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasula.
Balaa ngay indi beneen firnde, dama am laajte ci loolu.
Bismillah.
Maanaam sababu aaya bi mu wàcc, ban sabab moo wàccee aaya bi? Parce que Yàlla du toog rek wax, moom buur la bu mat. Maanaam loolu ci guerre la woon wala ci lii la wala ci lële aaya bi lu firi?
Voilà, xam nga ci guerre la woon, ci guerre la woon. Waaye al ibratu bi umumi lafsi laa fi xususi sabab. Bu dee loolu kon alxuraan ni ñu concerné wuñu, ndax ay mbir la doon wàcc jamono jooju, kon concerné wuñu. Dañuy xool fa Yàlla jeexalee wax ji: lépp lu yonent bi indil jël leen, la mu leen tere bàyyi leen.
Ok, léegi foofu mooy suñ problème.
Lu mu leen indil jël.
Ñun jullit ñi, man ak nandite yëpp dañuy laajte ndax yonantu bi daf ñu indi leneen lu dul alquran.
Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
li ñuy wax laaj mooy ndax Yàlla wax yu na ko leneen lu alquranu karim? Ndax wax yu alxuraan kese la, wala Yàlla wax yu na ko leneen lu alquranu karim? Ndax Yàlla daan na ko communiquer ak moom sans autant mu jaar si alquranu karim? Lii may wax ji, bu ñu dëggalee ne Yàlla daan na communiquer ak moom sans autant mu jaar si alquranu karim, mooy lépp képp ku tabaxoon pas-pasu di alxuraan kese màbb na, te dinañ ko confirmer ci alquranu karim. Bi nga xamee ni
Maanaam man ak ñi may déglu pour ñu comprendre, maanaam danga ma wax ne Yàlla wax yu na yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leneen lu dul alquran, loolu nga wax.
Waaw, bu wér, bu wér.
Ok, léegi ana ok, may ñu fan la ko am alquran confirmé ak wax yu boobu mu wax yu ko lu dul alquran lan la?
Alxuraan moo confirmé.
Xam nga début l'islam, ànd ak soxna guddi gi weeru koor dafa xaraamoon. Waaye ba Yàlla wàccee aaya ni fal aana baasiruhunna, ma alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum fal aana baasiruhunna. Xam naa ni daan ngeen lor seen bopp di ko def, waaye léegi nag jéggal naa leen, may naa leen ngeen def loola. Mooy kon tere amoon na, ndax tere gi rot na ci Alxuraanu Karim. Fan la jullit ñi jotoon information boobu? Kon jaaru woon ci Alxuraanu Karim. Fa yonent bi jot na ko ci beneen ndigal bu du Alxuraanu Karim, mu wax ko saxaaba yi. Muy benn. Ñaar, ba ñu gàddayee jóge Màkka dem Madina, Yàlla jubal na ko penk boo xam ni nekkul Màkkatal Mukarram. Ba yonent bi doon ñaan Yàlla delloo ko Màkka, ba Yàlla ni ko xad naraa taxalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Penk boobu la amul benn ndigal ji rot ci Alxuraan Yàlla ni ko jubal penku sàngam. Waaye ba ko Yàllay tourné, Yàlla leeral na ni wa maa ja'alnaa qiblata allati kunta alayha, man Yàlla maa la defaloon penk bi nga nekkoon.
Dama jàpp ne am na loo tëb. Bi Yàlla doon daganal or, xam nga daf ko daganal na ko ci yonent Yàlla Ibrahima. Ñoom ñoo doon ooree noonu.
Ibrahima.
Waaw, yonent Yàlla Ibrahima.
Ana firnde boobu ci Alxuraanu Karim?
Ah?
Ana firnde boobu ci Alxuraanu Karim, Ibrahima noonu la wooree?
Non, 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 damay laajte, ma ne yonent Yàlla Muhammad leer na ne Yàlla daf ko toppaloo millatu Ibrahima.
Bismillah.
Ok, millatu boobu ñoom suñ daan woor, ni or ñëwee, Yàlla daganal ko ko, dafa ñëwaale paquet ju doo tëdd ak sa jabar weeru koor ci guddi gi.
Bismillah. Léegi.
Léegi nag Yàlla ci boppam oorloo yonent bi, julliloo ko, mu jëlee ko ci millatu Ibrahima. Mu wàccee ko julli, mu wàccee ko ñàkk a tëdd ak seeni jabar ci Alquran, lépp ci Alquran la ko indi. Mais su ma la déggee li nga wax ba tëb ko, dafa mel ni danga ne Yàlla dafa oorloo yonent bi te leeralut ci biir Alquran nan la war a woore ak nan la war a ñàkk a woore. Dafa mel ni loolu nga wax yow. Moo tax ma indi question, wala man maa la dégg.
Dama bëgg nga déglu bu baax a baax a baax. Yàlla bu ne ko toppal millata Ibrahima, mais xanaa du Yàlla moo naan ko Ibrahima yoon nee doon woore? Fan la yonent bi xamee Ibrahima da bu ñu daan woor daaw ànd ak si soxna guddi weeru koor? Fan la ko yonent bi xamee?
Non, moo tax ma indi question Moo tax ma indi question bi, maanaam
Mu dafa xam loolu. Amul ci kaw suuf bi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul ci kaw suuf ñoo xam ne ñu ngi toppal millata Ibrahima, amul. Boobu yahud yeeg nasaraay ñoo fi nekk ahlu kitaab, te Yàlla nee na yaa ahlal kitaabi lima tuxaajjuuna fi Ibrahima wa ma unzilat tawraatu wal injilu illa min baadihi afala taqilun. Ibrahima du woon yahud, du woon nasara. Millata Ibrahima alayhi salaam bi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad, fekkul kenn ci kaw suuf kuy topp millata Ibrahima. Ko yonent fan lay xamee ni Ibrahima alayhi salaam guddig weeru koor daaw ànd seen soxna? Yàlla rek moo ko mën a xamal. Ndax yonent bi day wër di laajaatu, ndax day wër di laajaatu Ibrahima nangam nangam. Fan la ko Yàlla sant ni ko demal nga wër laajaatu Ibrahima noonu woore? Kon suñu borom mi ne ko toppal millata Ibrahima, moo koy wax ne lii mooy millata Ibrahima. Waaye amul fenn foo xam ni Yàlla digal na ko mu wër dem di laajaatu fan la Ibrahima doon sukkandiku weer doon wooree ba xam ni Ibrahima guddi weeru koor daawul ànd ak soxnaam.
Moo may indi ci laajte bi, moo may indi ci laajte bi ba tey. Maanaam su ma la déggee man, xam nga man awma xam-xam, damay laajte rek. Maanaam dafa mel ni danga ne Yàlla moo orloo yonantu ci Alquran te waxut ko nu ñuy ooree, waxut ko ko ci Alquran, loolu nga wax.
Ci Alquranu Karim, ci sunna la ko ñëw, fi ñu ñëw.
Ok, lii rek laa
Ni ko Yàlla doon wax yow, ni ko Yàlla wax yow ci Alquran, noonu la ko doon wax yow leneen lu dul Alquranu Karim, di ko xamal ay jàngale.
Lii rek laa
Moo Yàlla ni wa maa voilà. Kon amul, damay la kii wax ni millata Ibrahima la, na wax léegi nan la yonent bi xamee ni Ibrahima nee doon.
Non, non, kenn waxut loolu, kenn waxut loolu. Man maay
Waxuma la, waxuma la yow, waxuma la yow, damay wax képp koy wax tur ba tur. Képp koy wax.
Non, non, waxuma keneen Maanaam man mi amul xam-xam te teewal fi ñu amul xam-xam, may laajte ku xamul dara.
fan la yonent bi jëlee.
Maanaam ñun xamul, mais ñun ñu xamul dara den doon laajte rek ndax Yàlla mi jël Alquran yónni ko yonantu, laaj ko na ko ñun neen xool Alquran, mu sant ko weeru koor. Yàlla moomu moo oorloo yonantu te waxut ko nu ñuy woree ci Alquran. Yow loolu nga wax.
Ci Alquranu Karim, ci sunna la ko jàngal la ñuy wooree.
Bisimilah, lii rek laa doon leeral.
Voilà, loolu la. Ci sunna la ko jàngale wooree, ndax amul benn aaya bu ne ko Ibrahima li nga doon wooree, amul.
Amul benn aaya bu ne ko demal ci nga laaj ñoom diw na la Ibrahima doon wooye, amul. Te yonent bi du topp loolu la ko Yàlla wax yu. Te Yàlla amul fu mu ko waxee ni ko Ibrahima nee doon wooree ci alquran. Kon Yàlla xamal na ko ci sunna ba yonent bi wax saxaaba yi leen guddi gi weeru koor kenn du xam ànd ak soxna. Waaye ba keroog Yàlla ñëw nag daldi ko daganal. Beneen bi mooy bi ñu jógee Badar, Yàlla di wàccee aaya dal ni wa istaxu lil muminina alan yakfiyakum an yumiddukum rabbukum bi salaasi alaafi min al malaikati munzalin. Fàttaliku leen ba yonent bi naan xanaa doyu leen Yàlla renforcé 3000 malaayka. Fàttaliku leen ba Badar jàll na. Fan la yonent bi jotoon information bu wax saxaaba yi Yàlla di nga renforcé 3000 malaaka? Ko Yàlla waxi woon na ko sans autant mu jaay si alxuraanu karim. Beneen bi mooy Yàlla mu ne walamma raa al muminuuna al ahzaba xaalu haza ma waadna Allah wa rasul. Gazwatu ahzab, jullit ñi gisee kuréel dañuy lii ak Yàlla ak lii lañu Yàlla ak yonentam digoon. Léegi fan lañ ko Yàlla digal si alxuraanu karim? Kon yonent bi waxoon ne Yàlla dig na leen nangam, bi ñu ko gisee ñooy lii Yàlla digoon. Ko Yàlla dana la jokkoo ak yonent bi sa sallam. Beneen bi mooy bi ñu daggee garabu tàndarma ya ba yahud yi daal, naafeq yi daal di contesté, Yàlla ne maa xata'tum min liinatin aw taraktumuha xaa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Lépp loo leen dagg waaye li ngeen bàyyi mu taxaw sama ndigal la man Yàlla. Nañu gën a ndigal ci alxuraanu karim. Fa yonent bi jote woon ndigal li ko Yàlla joxoon na ko ndigal li ko daggal garabu tàndarma yi sans autant mu jaay ci alxuraanu karim. Ca Badar, wa iz ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra zaati sawkati takunu lakum. Yàlla mën a fàttaliku leen ba ma leen di dig ni di nga am ci ñaari kuréel, ñaari caravane bi wala yéeféeri benn. Yéen ngeen ngeeju woon mu doon caravane ba. Léegi nañ génne benn aaya bu Yàlla digalee julli ñu leen di nga am si ñaari benn. Te lii après Badar la ko Yàlla wàcce. Wa is taxul wa is la Yàlla wax. Kon nag lii dafay firndeel ni yonent Yàlla Muhammad daan na jot ndigal ci borom bi subhanahu wa taala mu exécuté ko sans autant mu jaar ci alxuraanu karim. Kon képp ku ne alxuraan kese lañu Yàlla toppaloo, da ngay indi firnde yii ma wax fan la ko yonent bi jëlee woon ci alxuraanu karim ba wax ko jullit ñi. Loolu mooy lu wér. Kon yonent bi confirmé ni ndax suñu borom subhanahu wa taala ba mu ñu waxee, ba mu waxee sahabatu kiram ni leen yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajhar lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbita amalukum wa antum la tash'urun. Boo doon toogee teg yonent bu kenn yëkkati sa kaddu comme ni ngeen ko def seen morom, képp ku yëkkati sa kaddu dina màbb say jëf. Bu dee kaddu googu nit taxaw na ni kaddu googu nekkul jaamu Yàlla, ndax alxuraanu karim sawtu nabi la Yàlla wax. Bu dee kaddu googu nekkul jaamu Yàlla, naka la mën a yàqee jaamu Yàlla? Naka lay saxaab mën a toog rek yonent bi wax ay wax joo xam ne du alxuraanu karim, ñu yëkkati seen kaddu rek Yàlla màbb seen jaamu Yàlla? Kon kaddu googu ban daraja la am? Suñu borom moo nu ko wax. Kon yonent Yàlla Muhammad sallama, Yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci jëmm rasulillahi royukaay bu rafet, mooy modèle. Yonent bi modèle la, na Yàlla da koo defar ne yaa gën jikko, nañu roy ci moom. Mooy seul yonent boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala jox na ko cër boo xam ne mosu koo woo ci tur alxuraanu karim, yaa Muhammad, dama yaa Ibrahima, yaa Adama, yaa Moussa, yaa Isa Mariam, waaye bu wax yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha mudassir, yaa ayyuha muzammil. Mooy seul yonent bi nga xam ne suñu borom nee na ko wa maa kaana allahu muazibahum wa anta fihim, du ma leen bëggal lu fekk yaa ngi seen biir. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla wax ne laa uqsimu bi haazal baladi wa anta hillun bi haazal balad.
Dafa mel ni
Maa ngi gën ci Màkka.
Dafa mel ni yaa ngi génn ci question bi ndax xam-xam bu bari bi te leer, macha Allah. Laajte bi moo doon lan moo dëggal sunna ci alquran, lii laa la laajoon.
Dëggal sunna mooy suñu borom subhanahu wa taala moo wax ni laqad manna allahu ala almuminina iz baasa fihim rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikma. Ku jàng luxa xam nga ni suñu borom subhanahu wa taala dafa dugal ñeenti waawul atifa, te waawul atifa day wan day
Temps bi mu ngi dem, li ci des bariwul. Bul ñu yóbbu ci luxa, firil ñu aaya bi rek, man ma dégg olof ma mën a laajte ñu avancé. Soo ñu buggee dugal ci technicalité
Suñu borom dafa ni fàttaliku leen man Yàlla xéewalal naa leen yónni ci yéen yonant boo xam ne yatlu alaykum ayat yi, day jàng ay aayam, day tari, wa yuzakkihim, daf leen di yar, mooy dafay di formé. Ko yonent bi day jàngale, day tari, day formé. Wa yuallimuhum kitaaba, daf ñuy jàngal alquranu karim, wal hikma. Yàlla indi alif ak laam dugal ci sumuliya, mooy ni ñuy jàngal alquran la ñuy jàngal hikma.
Léegi nañ ñuy wax lan la fi yonent bi jàngale à part alxuraan lu bokk sunnaam bi. Yàlla ne yonent bi ni mu ñuy jàngale alxuraan noonu la ñuy jàngalee xikma. Léegi ana xikma bi? Bismillah. Te xikma boobu mënul nekk xikma ci bi alxuraanu karim, ndax dafa am alif ak laam, waawul aatifa dugg ci, mu am sumuuli yam. Kon yonent bi daf ñuy jàngal alxuraan, daf ñuy jàngal xikma. Léegi ana xikma bi? Bu nit ne alxuraan kese, léegi nag ana xikma bi Yàlla jàng, bi Yàlla wax? Kon Yàlla ne yonent bi am na ñeenti rôle yu ci ñun. Day tari alxuraan, daf ñuy former, daf ñuy yar. Moo tax mu tàggatoon saxaaba yi, yar leen ba nga xam ne saxaaba yi dañoo bëggante. Bi ñu gàddee muhaajir ansaar, yonent bi liggéey ci ñoom liggéey bu rëy. Waaye alimul kitaaba daf ñuy jàngal alxuraanu karim. Bu ñu nee alxuraan nag, léppi alxuraan nga ci biir. Jàngal alxuraan ak tari alxuraan bokkul. Yàlla waxul yonent bi day tari ci ñoom alxuraanu karim, daf ñuy jàngal. Maître bi ci école bi ñëw rek tari leçon bi mu la jeex. Kon dafay jàngal xale yi matière par matière ba mu dugg seen bopp. Kon yonent bi bu ñëwee ni ñu julli, yonent bi moo ñuy wax nii la ñuy déggee julli, fii la ñuy commencé, fii la ñuy yem. Bu ñëwee koor, mooy wax ni lii mooy koor, fii lii mooy yàqu koor, lii mooy defar koor. Bu ñëwee aj, dina ni fii ngay commencé, fii ngay yem. Kon loolu mooy jàngale. Waaye du ñëw rek tari ay pare si ñun ku nekk débrouillé. Moo tax ña koy def tey am nañ kuréel yu baree bare bare ñu wute woon loolu, yoo xam ne yu baree bare yu ku nekk bokk sa morom ñooy jullee, ndax ku nekk da nga utiliser sa xel ci biir alxuraanu karim. Voilà. Léegi nag su ma sañoon ñu dugg ci partie julli bi.
Non, xaaral. Wax nga ñu yëpp, waaye lan mooy xikma?
Xikma, xam nga tey jii xikma mooy nu nit mën a déggee diine. Xikma mooy nu nit mën a déggee diine. Léegi nu nit mën a déggee diine mooy Yàlla booy la julli, waxoon na jullee. Yonent bi bu la jàngalee ni ngay jullee, mooy jàngal na noo déggee loola. Yàlla boo lee wooral, wax la lii moo koor bu yàqoo ni nga koy réparé, lii mooy yàq koor, lii mooy yàq koor. Ko yonent bi bu la jàngalee lu yàq koor, jàngal na loo déggee diine jooju. Yàlla bu waxee aj leen, umra leen, Yàlla waxu ci alxuraan luy aj ak umra. Nañu laaj ñooñu la mooy aj ak umra. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Moo tax leen aj ak umra, fan la aj commencé, fan la umra commencé? Yàlla bu nee tawaaf leen, booy tawaaf kaaba gi ñaata ngay wër? Wala ku nekk da ngay wër lu la neex? Mu ne ku nekk da ngay wër lu la neex, fan la ko alxuraan wax? Kon yonent bi mooy ñëw ni nangam la ñuy wër kaaba ga. Tawaaf bu dee Safa ak Marwa, mu ne nangam yoon lañ koy daw. Booy aj mu ne fii ngay commencé, lii ngay def, fii ngay génne ci aj.
Suma question mooy lan mooy xikma?
Xikma mooy pédagogie, ni ñuy déggee diine.
Léegi pédagogie ni ñuy déggee diine, yow da nga ko teggi ci alxuraan, da nga ko yóbbu ci jàngale yonent, waaye delloo ko ci alxuraan.
Xam nga tax moo nekk alxuraanu karim? Alxuraan Yàlla ko wàccee ci làmmiñu arab.
Non, leer na.
Alxuraan Yàlla ko wàccee ci làmmiñu
Non, leer na. Comme xikma du alxuraan kay, leer na. Damay garder temps Comme yow ma ne comme nangu nga ne xikma du alxuraan, loolu leer na.
Alxuraan Yàlla ko wàccee ci làmmiñu ah.
Damay garder temps bi, ma avancé ci leneen. Dama la bëgg a laaj beneen question boo xam
Bismillah. Xikma du alxuraanu karim, ndax mu nekk alxuraanu karim.
Loolu leer na, loolu leer na. Maanaam dama la bëgg a laaj tey, ana lan moo wéral ne jigéen buy gis régal warta julli ci alquran?
Bismillah. Suñu boroom subhaanahu wa taala dafa sartal julli laab. Wa in kuntum junuban fattaharu. Soo leen amee janaaba na ngeen laablu. Kon ku laabul doo julli. Mooy boobu leer na. Jigéen ji nga xam ne gis na mbaax, Yàlla moo seede ni jigéen jooju laabul. Yasalunaka anil mahidi xul huwa azan fa'tazilu nisa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yathurna. Bu leen jegee jigéen ñi bu ñu gisee mbaax ba keroog ñuy laab. Ba keroog ñuy laab mooy la mooy ndaw si laabul. Kon maman bi gis mbaax, kon maman bi ndaw si gis mbaax, Yàlla moo seede ndaw si laabul. Te Yàlla moo ni balaa ñoo julli dañu ànd ak laab. Wa in kuntum junuban fattaharu.
Fan wala naka la Yàlla seedee ne ndaw si laabut?
Mooy wala taqrabuhunna hatta yathurna, ba keroog muy laab. Ba keroog muy laab kay mooy essence bi laabul. Boo nee diw bu ko jegee bu gisee mbaax ba keroog muy laab, kon mooy wan ne bu gisee mbaax laabul. Loolu jëru sax.
Dëgg la.
Hatta yathurna fa izaa tatahharna, bu demee ba laab nag, mu ne ngeen ànd ak moom fa la Yàlla wax. Bu demee ba laab, kon nag bu mbaax ma setee, kon fa la ndaw say laabe. Kon ndaw si mama boobu muy gis mbaax, suñu borom moo seede ni laabul. Kon ku laabul, Yàlla moo conditionné ni nit ki balaa ngaa julli na nga laab.
Nangu na.
Ndaw si Yàlla moo seede ni ndaw si mama bi laabul. Kun ku laabul noo koy waxee mu julli? Li nga xam ne du am, Yàlla dàqal na kii sart boobu newu ci moom.
Dëgg la.
Te sart bi balaa moo am na ngeen bu am fekk amul bu leen julli. Léegi nag ngay waxee ko ñàkk na julli?
Kon l'islam nekkul 1 plus 1 égale 2. Jàpp ne foog nga dégg baat bi rek nga wax noonu, xam-xam dépassé na loolu.
Dëgg la de.
Kon dafa am ñoo xam seen niveau ci xam-xam, pour ñoom foog Yàlla wax ci baat bi jigéen ju mbaax lu julli. Yàlla dépassé na loolu. Kon Yàlla bu nee saxal ni balaa ngeen a julli na ngeen laab, wa in kuntum junuban fattaharu, na ngeen laab balaa ngeen a julli. Yàlla maa ndaw si yow jëkkër ji nga xam ne yaa ko daganoon tey jii, boo ànd ak moom am bàkkaar, ndax lan? Mama bi laabul. Ndegam jëkkëram jooju nga xam ne moo def ci mu xaalis mu dagan ko, mama bii la Yàlla wax ni bu ko jegee ndax laabul, mu xañ ko jëkkëram jooju la waa kay fa julli. Ban condition moo xam jëkkër ji moom ñàkk a laab?
Maa ngi leen di Maa ngi leen di fàttali yéen ñiy seetaan ne dafa am benn garab bu baax boo xam ne àndala buri la tudd. Garab bi dafay dimbale góor ci biir néegu sëyam. Dafay faj hémorroïde interne ak externe. 100% naturel la, amul effet secondaire. Bu ngeen wootee 77 372 96 96, da ngeen ciy am bu baax, muy 77 372 96 96. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu te English ngeen xam, pour ma jox leen nombre bi, da ngay def 77 285 3838, 77 285 3838. Yaa oustaz, jigéen bi nga xam ne dafay gis régal, ban tegtal ci Alxuraan moo ko teree or?
Xam nga suñu borom subhanahu wa taala dafa ni wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxra. Soo leen feebaree mbaa ngeen tukki, jël leen yeneen yoon. Laa sakka laa jël jigéen ñi nga xam ñooy gis mbaax. Dangay gis jigéen joo xam bu gisee mbaax feebar bopp da koy sonal, ñii biiru métti leen sonal, ñii dañuy dem ba dañ leen di sampal biteel ndax jàngoro la si ñoom. Kon dèjà suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ni boo leen feebaree te ndaw soosu maman boobu nga xam ne loolu dal na ko, Yàlla fa ne jëkkëram sax bu ko jege, nga xam ne kon am na lu xew. Kon lu koy teg feebar boobule moo ko ñàkkaloo koor. Te itam koor comme julli la. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutahirin. Mooy Yàlla du nangu jaamu Yàlla koo xam ne laabul. Yàlla bu ne Yàlla dafa bëgg nangam, mooy lu contraire loolu Yàlla bëgg ko. Kon suñu borom subhanahu bu ne dafa bëgg ñi laab, mooy képp ko laabul Yàlla du nangu sa jaamu Yàlla.